Kali.
Naam Malick.
Maa ngi lay ziar parce que sa panel la.
Dolli ziar.
Di ziar sama xarit Pape Mbaye. Omar. Adamo sama rakk la. Serigne Nandité le bandi, maa ngi koy ziar. Continuer ci lancé bi nga nekk, Yàlla na la Yàlla fay. Yaa ngi may dolli promotion te xamoo ko. Kali.
Naam.
Damay waxtaan ak yow en tant que frère te du yàgg.
Bisimilah.
Te wax naa la ko, àddina amul solo. Ñi fi nekk ñëpp ay nit mu baax ngeen. Gis nga liñ fi wax ni yëpp, kii def na, kii wax na ma, kii wax na ma, kii wax na ma, ku nekk juum na. Il faut qu'on assume. Te li ñu jublu woon mooy defar, muy sama soxna, muy man. Tey wax nañ la ko, li nga taxaw boobu ba léegi avec les armes, il fallait pas baisser les armes. Mooy doon nga def lu baax te Adamo wax na ko, yaa ngi ma doon défendre, yaa ngi doon taxaw parce que buggoo sama defet. Léegi nag Pambay def na lu baax, wax na. Gis nga, tous les problèmes là, ça se règle sur table et puis mu jeex quoi. Moo gën cooli fii bés bu nekk andi kii, kii wax na man kenn yoon. Xam nga ñun ñëpp a xamante, man, yow, Adamo, Omar, kii nii, lépp wax nañ ko ba pare. So léegi bu ñu fa nekkee di wax ba suba, ginnaaw suba, après tout la vie continue. Du wàññi sama daraja dara, du wàññi si yow dara, du wàññi sama soxna dara. Xam nga Adamo ni mu meloon lay mel. Cheikh Ahmed, kii Cheikh Ahmed, baal naa la ak bu la neexee nga continuer fii ba suba, loo wax baal naa la. Du ma la tontu.
Non, moom da lay bàyyi, bàyyi na la.
Waaw, sama passeport américain du ma ko indi nga koy gis, du pour yow. Beneen affaire mooy dama koy ruube rek. Xam nga man li may wax sama xol laa ko jëlee. Barki Alxuraan karim, bu ma doon saaga fii ba suba, ginnaaw gi laa koy woon, du taq ci man. Am na ñu ma gën, ñu ngi leen di waxal lu bon, dafa leen très avancé, amul problème. Lu ma bëgg Kali mooy lii na jeex quoi. Xam nga ndaw si yëpp yëpp coow li moom la, mooy man dama ko nopp. Am na ñu ci bëgg, am na ñu ko bëggul, y a des mécontents, te loolu mooy dëgg. Te man moom laa nopp, moom laay jaamu. Xam nga ba sagar xeeñ, ku ma ci jàppale ma jël, ku ma ci jàppalewul ma jël. Kali, yow xam nga nu mu demee. Kon nag Kali, xoolal, laisse tomber, bàyyi lépp sedd. Xam nga la vie continue.
Moom jar na fay live bi sax, Kali.
Wasalaam.
Non, fii c'est la maison Sénégal.
Kali, wàccee ma, maa ngi déglu.
Doguma la.
Jar na coupé quoi.
Malick, Malick, xaar Adama, xaar ñu def étape par étape. Pape Mbaye bu ma nee yëg après mu yëg. Ba may débuter sama live, wax naa fi ba tey ñi toog saagaw ma Malick Naar, parce que man bu ma jàppee nit jàpp naa la te dam lay jox respect bi. Si ngoon bi ma woowee, wax naa ko tey si live bi, Malick Naar mosuma ko enregistré, Amina Poté soxnaam mosuma ko enregistré, mais tey def naa ko parce que sénégalais yi ñoo ma mbamb te man ma bëgg naa Malick Naar, mais sama bopp moo ma gënal Malick Naar. Bëgg naa Amina, mais sama bopp moo ma gënal Amina. Bëgg naa sénégalais yépp, mais sama bopp moo ma gënal sénégalais yépp. Loolu du bañ naa leen. Moo tax ba ma gisee sénégalais yi di naan Malick Naar dafa jënd Kaliphone, Kaliphone da koy défendre ci ay fen, ma bëggoon woon sénégalais yi man duma défendre nit ci ay fen, dëgg rek laa doon défendre nit. Te problème ba mu amee ba léegi Malick Naar moo nekk ci dëgg. Lenn la ko jabaroon enregistré, am na jigéen bu mu doon waxal, nee naa Malick Naar baalu ko, baalu na ko. Le reste amul fu mu tooñee. Nit ñëpp di ko saaga. Ëlbatiku bi au lieu ñu dal nit ñi ko doon saaga, mais man mii si doon dox lu baax, man la ñu dal ba taf si sama yaay, taf si sama papa, taf si samay mbokk. Ma am jabar, am doom, am xarit, am ay andi jàmm. Ñooñu ñoo ma gënal xaalis. Malick Naar bu toogee njegenaayam ak Amina, dinañ xam Kali moo leen bëgg wala bëggu leen. Ñoom seen bopp xam nañ ne Kali ku leen bëgg la. Bu ma gisoon train bu jëm seen kër nara mbëkk kër gi ñu dee, jaraloon na ma naaw tëdd train bi bloqué ma, ñoom ñu dund. Du ma tricher. Ñi ma xam-xam nañ ne Kaliphone day ànd ak nit ngor ba yëmal xiyam. Xaal pulaar la, je triche pas. Mais moom xam na ni enregistrement yi bu si doon saaga ay nit wala di wax lu ñaaw duma ko teg. Amina bu doon saaga ay nit duma ko teg. Mais lan la ñu wax? Man lañ doon sant di gërëm. Ma bëgg yégal sénégalais yéen ñëpp doon ne dañoo tëj buntu yi, yéen ñi ñëpp doon ne dañ laa dàq moo tax ngay jooy. Kaay leen, ñi ma dàq de ñu ngi may naan tey nga gën a bokk si ñun, tey nga gën a far si ñun. Loolu laa doon prouver pour wan leen ne sama diggante ak ñii kenn xeju si.
Waaw, mais Kali, loolu Kali, loolu du problème bi de.
Xaaral Adamo, je Parole Adamo, xaaral.
Loolu
Bëgguma la wàccee, may ma daanal, am na parole, Omzo am na parole.
Mais erreur la Amina def, dem ci live ne maa tas sëyam patati. Garaawul, jigéen la, dafa toll ci état, dama koy comprendre. Loolu laa doon wax Malick, lu la Amina wax comprendre ko, parce que dafa nekk jigéen wéru. Jigéen bu wéritoo mën na la janneer, mën na la kii, lu mu wax rek saaga sa ndey, parce que jigéen wérut la, teyu ko. Mais dama doon prouver Sénégalais yi, man ak ñi jàmm laa sekk ak ñoom, ñoom ñoo ma bëgg, du man maa leen bëgg. Pour Sénégalais yi comprendre ne ah, ñun ñi doon wax buntu yi tëju na, ripaas Kaliphone, ñii kat ndek ñoo soxla Kaliphone. Mais Amina ak Malick après dañoo dem si Rox, Amina Kaliphone moo tax ma sama sëy seytaane. Mais dama koy comprendre, garaawul. Moom bu waxee loolu xam na ne gëmu ko, parce que si audio yi amul fu mu waxee dama tas sëyam, te ci bu doon dama doon tas sëyam du ma woo téléphone. Moo tax ba léegi saagawuma Amina. Moo tax ci live bi ma waxaat ñoom ñëpp yéenewu ma leen musiba. Ba Ahmed Cissé bii di dal à Malick Naar, dam ko ñaan te dama leer kanamu sénégalais yi, ma ne duma ko ñaan mu may bañal, dina ma may ci kanam sénégalais, dootul saaga Malick, dootu ko taf. Kon xanaa maa bëgg Malick. Te pourtant Ahmed Cissé bu ko neexoon ne Kali mayuma la, mais dama xam ne bu ma ko ñaanee mu def ko. Te pourtant ñeneen ñaan nañ ko, mais da leen bañal, parce que xam naa maak moom chaque jour ñu ngi rayante nag, mais moom xam na fu ñu jaar maak moom. Sénégal ñooy bokk ndey ak baay. Ñëw ma fi pour yàq Amina, ñëw ma fi pour yàq Malick, mais c'est juste nit ñi xamaat qui est Kali.
Kali, mun naa continuer?
Bismillah frère.
Kali, vraiment wallaay wax nga lépp nag, mais coow li dafa bëri te man fi mu nekk nii damay ñaanal Amina mu mucc ak jàmm, parce que ki mu ëmb suñu nawle la. Yaa ngi dégg, man maa ngi baalu Sénégalais yëpp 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 yëpp, lu ma def ak lu ma waxul ak lu ma waxul. Amina, benn affaire moo am. Waxul nii moom moo enregistré, dafa nii bi mu jotee ci audio yi daf ko joxe pour exploiter. Loo gis dégg-dégg la laaj quoi. Te man nag ma yaakaar ne am na ci droit, parce que li mu wax tey sa sànq ba nga enregistré ko noonu, dafa bëgg ma dëpp, dafa bëgg ma changer comportement. Ku bëgg sa jëkkër ku nekk, même yow frère, bu doon yow la sa jabar bu ko defee da nga ciy ànd. Dañu waxante dëgg rek, dëgg. Ku la bëgg moo lay naan, ku lay naan sangul sa taar la bëgg. D'accord, fugu baa ngi fi, yëpp yo ngi fi, mais sometimes xam nga you have to step back. Boo fekkee ni xamoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. You know what I'm saying? Lii du big deal, amul problème. Yéen ñi fa nekk ñëpp da ngeen a baax, ñun seq nañu teraanga, seq nañu jàmm, te àddina day dox. Lu fi waay wax lu ne, xalaatal suba mi ngi ñëw. Nit doo xool lu passé, da ngay xool li ñëw. Man nag maa ngi jégalu une fois de plus.
Amul solo, jéggal nañ la. Amina it ñu ngi koy jéggal te di ko jéggalu. Bu dee mu ngi ñuy dégg, ñu ngi koy jéggal te ñu ngi koy jéggalu.
Jërëjëf.
Yow sa bopp ñu ngi lay jéggal te di la jéggalu. Di jéggalit Sénégalais yi, di leen di jéggalu.
Jërëjëf. Kali, one more thing, one more thing, benn affaire.
D'accord.
Bul waxaat mukk ci kaw suuf bàyyi naa la, génn naa. Kali, àddina dafa gudd tànk, mun naa deele nga ñëw nga taxaw.
Non, Yàlla tere.
Remember that.
Deew.
Non, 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 exemple laa la jox. Xoolal, dama bëgg rek lépp rafet. Bul ni bàyyi naa leen, génn naa.
Gaa yi ñoo ne ma da ngaa tëj buntu yi.
Non, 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 bàyyil mu sedd, xoolal.
Non, dama bëgg nga tëj, nga damm caabi yi.
Waaw, ok, léegi xoolal, yow après dinañ déggante. Nekkal ci jàmm, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Yow amal jàmm.
Kenn ku ma ci bàyyi.
Te bébé audio nag, bés buñ koy tudd incha Allah nañ ko tuddee bébé audio te langue bi fii nag xam nga nag.
Incha Allah.
Nag lii kenn xamul lan la.
Yeah.
Paas ñu Amina nag, paas ñu Amina, foog ma wax ak moom. Ana Amina?
Non, jël ko ci suuf, Amina du nangu yëg.
Non, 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 ñëw garaawul, fii c'est la maison.
Kali, Non, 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 bilaay du yëg. Xoola, loolu man la, sama décision la.
Non, garaawul. Non, Amina sunu Amina la.
Boo bëggee wax ak moom, xoolal.
Ah.
Waa, xaaral.
Amina, xam nga bu wax fii garaawul, erreur la, sénégalais mu baalu baal ñëpp ñëpp.
Xaaral, xaaral.
Non, léegi fi mu toll nii kay jeex na. Xam nga lan la, Kali? Kali, arrêté.
Adamo, May ma fii ma defar fii. Amina sunu jigéen la.
Arrêté yëpp mu jeex rek.
Pop, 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 pop.
Jeex na. Comme que jëkkër ji yéeg na.
E waay, kaw kaw gi noppil Malick.
Naam, Amina mi ngi lay dégg.
Amina, ñu ngi lay ziar. Ku baax nga, ku yiw nga, ku jigéen ku wérut nga, dañ lay soutenir. Ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay soutenir.
Amul solo, amul solo. Lii yëpp li ma la wax sànq ci audio yi, mën naa ko répété waat benn par benn. Te li ma wax lépp amul dara loo xam ne regretté naa ko. Xanaa yow mi ma doon waxal wax ji gaañ la, danga ko utiliser, mais man duma sa adversaire parce que tu es mon frère.
Man duma Malick Naar, man duma def marche arrière ci dara ndax duma tooñ, te quand je parle, li may wax xam naa ko. Je communique très bien, mais bala may avancer rek ma nuyu sëriñu nandite yi.
Nuyu leen ñoom ñëpp.
Ak Zeyna Bamba ak Mohamed Jara ak Adama sama frère. Li ma wax, dama la woo nga teg ko, mais loolu amul solo, danga ko enregistré. Ba tey taxawuma ni man maa enregistré sama jëkkër. Dama ne Kali, audio yi ni ci nit ñi jotee noonu laa ci jotee, mais man dama ko utiliser pour Malick ragal deltu gannaaw, parce que fugg bu mu yoroon ci internet, c'est trop. Carrément loolu laa wax. Mais quant à détails yi, Amina baax na, bon na, man su ma baaxee Yàlla moo ma sàkk, bu ma bonee Yàlla moo ma sàkk. L'essentiel, jàpp naa ne gënuma kenn, mais nit gënuma, ndax chemin bi ma nekk awma wéruma takkuma, mais nekkuma ci dara lu bon te duma ci nekk ba àddina di tukki. Lii yëpp ci nit kuy dund la xaj, ñi dee kenn laay kenn waxul ci ñoom. Kon defe naa ni détails yu bari yi yëpp mën na ñàkk, amul benn benn njariñ. Man dama doon defar ndax gis naa ni yaak Malick malentendu am na, ma woola ne la Malick sa frère la, jàppante leen te ngeen wàññi réseaux sociaux. Ñu bëri dégluwuñ li ma wax de, mais ñi ngi naan che ak fo Amina, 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 alors que dégluwuñ ko ndax dañ concentré wu ci live bi comme genre victimisé wu. Mais man bu ma bëggee bëgg naa, bu ma bañee bañ naa. Lii yàqul dara, lii affaire nit ak nit la. Est-ce que comprendre nga? Ñëwuma ne la Kaliphone nit ñi nee nañ la, ñëwuma ne Kaliphone Adamo wala sëriñu nante, dama ñëw ne la Kali en tant que jigéen buy sëy te defal naa ko fi jëf jël, ñëw naa fekk sama jëkkër ak jëf jël malentendu, ma boole waat di jéem a ñëw xool ndax dina baax. Tey loolu laa defaat, dama ñëw ne la Kali, Malick sa frère la, gën ko jàppale parce que gis naa ni bëgg na la. Ma ne la man de dinaa la remercier yow ak Rox. Adamo nitu Malick la, mais yow sama frère nga, Rox sama sœur la, parce que musul xaar ci man dara ba nii may waxee ak yow. Man de lii laa wax ak yow, nga enregistré ko. Ma ne la li xewoon nag malentendu la, mën ngeen jàppante mais ngeen wàññi réseaux sociaux. Ma ne la man audio yi enregistré wu ma, mais ba mu yegsee ci man, man maa ko utiliser pour Malick ragal. Man de lii laa wax te damaa jàpp ne li ma wax yépp jëwuma fi Ahmed Cissé, tudduma fi kenn, dama doon defar rek ba leneen fekk ma ci, mais sant naa Yàlla, awuma ci benn problème.
Non, boo si saaga woon nit wala nga wax si nit lu ñaaw, Yàlla xam ne du ma ko teg. Mais boo déggee ma teg ko, remerciement yi nga may remercier
garaawul Kali, parce que ba nga waxee si kii bi maa ngi naan la nee nga changé nga, man sax mënuma xam sa bon bay gis sa changement, parce que man duma gis ci nit lu négatif. Ma ne la mais Kali, nee nga de dootoo saaga, dootoo uñu sutura, dootoo wax lu ñaaw. Ma ne la mais fexeel nga ci biir audio yi boo ko tegee ba mu jeex, maa ngi naan la fexeel nga assumer ko, ndax gor lu mu wax da koy def. Mais man ñëwuma pour wax loo xam ne day dénigrer nit.
Yow sunu chéri koko nga.
Xam nga.
Li nga nekk nii Dañ la siy ñaanal Yàlla may la nga mucc ak jàmm.
yow amal jàmm. Amin, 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 amin. Yàlla na ko Yàlla def.
Incha Allah rabbi.
Yéen ñi nekk ci panel bi yëpp, yéen am leen jàmm.
Pape Mbaye gannaaw suba dafa war a jóge Gambie ñëw, te xew mi dañ ko doon waajal ay at ya.
Incha Allah Yàlla lu
daa di ñu ne xew mi mooy xew dal l'année.
Non, loolu xam nga waxtaan la.
ñu nar ko montré Fii en direct, Pape Mbaye nara mar ñeeru, Omzo Zozo nara ñëw def këfalu, Ahmed Cissé nara ñëw te bébé bi tëf tëf tëf.
Bu ko defee nag ripaas bi mën a continuer.
Ah,
Nekk jàmm.
Ripaas.
Waaw, ndax
ñoom ñii ripaas du seen problème, yéen a doon siisu di mer. Malick Naar, wax naa leen ko depuis au début, lu mu yor Sénégal yëpp la ko yéene, du pour wax naa leen ko, mais yéen a doon mer di siisu di dee di.
Daal Kali jaaxal na ma, Kali daal fi mu toll nii kontaan na.
Kii wax naa leen ko, Malick nee na leen nekk bandum.
Man daal Kali, am naa leneen lu ma bëgg a wax avant may wàcc.
Waaw, may leen Amina.
Li ma bëgg a wax mooy maa ngi gis fan yi Ahmed Cissé.
Waaw.
Mënuma xam digganteem ak Malick lan moo ci dox.
Bàyyi na, bàyyi na, incha Allah.
Mais maa ngi koy wax ne ko.
Ahmed, wuyul Amina, sigil s'il te plaît. Bàyyil téléphone bi, Ahmed.
Moom ku ko joxoon Ganaar sax mënu ko rey.
Sigil, wuyul Amina.
Xam nga nekk ci sa clavier Dalay may fit. Mais fii ku ne xam nga ku baax ak ku bon. Ahmed Cissé, ku ko joxoon ginaar dina ko lekk de, mais munu ko rey.
Ahmed daa ñaf ndeyam da nga naan Ahmed.
Ah Adama, bu yàq suñu
Adamo, man du ma kuy du ma foo si ay wax.
Ah.
Fii yéen Ku ci nekk amoo xol boo defee lu bon.
bu yàq da ngay noppi.
Boo ñuy jox ripaas.
Danaa la wàccee nag.
Da ngeen a neex léegi. Ahmed, dama lay ñaan en tant que jigéen, ah, nga bàyyi Malick mu nekk sa frère.
Patron bi may wax doo Dina ko bàyyi Incha Allah. Ahmed wuyul sa jigéen moo la ñaan.
Kaliphone lii laa wax ak moom sànq mu enregistré ma.
Amina, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va Ahmed, yaa ngi ci jàmm?
Amina war a koo nox loolu waaye mu bàyyi ko mu doxal.
Yow Lenn rek la. Dafa yéeg ci live saaga suma ndey.
Dama metti te wax naa ko ko.
Baal ma ma ñëw, ñaar rek leen jote.
Day jeex tey, jeex na.
Ñaar rek leen jote.
Malick Day xola, ah, dafa ma metti xolal.
Amina, baalal ma ma wax la ñaar.
Léegi Amina, déglul cheikh bi, après nga wax.
Ñaar rek la ñu jotee. Benn, dafa yéeg ci live saaga suma yaay. Te su jotee amee, jotewut ak suma yaay, man la joteel, man la sekkal. Ñaareel ba, mu menacé ma fii ci Amérique, te fii kenn du menace kenn. Te gis nga moom ni mu amee ay njaboot ba yow mu jaral la li nga def yëpp pour sa jëkkër nekk ci jàmm. Noonu laa doonee responsabilité, noonu laa doonee responsible person, am suma daara, am suma soxna, am sumay doom nekk. Te keroog bi ma ñëwee ci këram ànd ak Balla Kase nga nekk ci biir, la ma ko waxoon mooy: Malick, munoo am xaalis di ko maye te amoo baat. Su président ñëwee New York, ñi muy wax ñuy dajeeg ñoom ëppale wuñ la. Changel sa bopp ak sa communication, ci lii laa bëgg ñu ànd. Jeex na. Kooku su problème amee ñu jotee, soo yéegee di wax bul saaga suma yaay bu ca àllaaxira. Mu ñëwaat tey fekk ma ci live naan maa ngi lay baal àq. Yow danga ma tooñ, ma fayu, te yow mënoo tooñ parce que xamoo nu ñuy tooñee. Man dina doon wax ak yow ba dee, du ma tudd sa yaay, du ma tudd sa papa. Kaliphone a ngi nii, taf na suma yaay, saaga na ma. Barki démb rek dama ko yónnee audio wax ko ci Malick, mu saaga suma papa. Mais Malick dafa nekkul kenn wala pour lenn ba yéeg ci live Kaliphone, ñëpp di ko seetaan, mu di ma saaga. Lii rek leen jotee, wallaay jotee wuñ.
Léegi loolu jeex na, ñaan nañ la Amina, ñaan na la.
Ahmed Cissé, li nga wax dégg naa ko. Semaine bi yëpp li nga wax ci Malick, mënoo wax lu ko ëppati ci àddina. Moo la tooñ ndax moo njëkk a saaga, te da nga am njaboot comme moom ni mu amee njaboot. Du yoon. Gis nga àddina, bala ñuy déggati tell, bala ñu naan damm na, nañ xool fan la yax wa féete. Gis nga li fi xew nii yëpp ci journée bi, ñii naan ay man kii bett na ma, ay il est faux, ay Kaliphone, ñii di wax lii. Billaay wallaay, duñ ko tegee ci table bi, amul lenn loo xam ne rey na nit. Amul fii, amagul lenn luñ fi def lu dépassé. Ñun ñëpp ay doomu nit ñu yiw lañ. Kali meroon na, mi ngi ñu doon xaar. Man ñëw naa di dox tànku jàmm, poñe na ma, foog ne man mën na fayoo ci man. Man dama man bugguma lu ñaaw. Xëy na dinaa mer, dinaa déconner, ay jigéen wérul la, yaram bee tàng. Man lu may wax rek xel laa koy waxee parce que bugguma lu ñaaw. Génn leen si yii. Kali, yow da nga am sa chemin, te waxoon naa la ko ci audio yi, dama la koy waxaat. Lii du sa métier. Taxaw dàgg sant. Xam nga fii Sénégal benn nit moo fi tàmbali woon lii, ñu xam ko ci moom, muy Adamo mi. Ba mu demee ba ca biir day recadrer di defaraat. Yow lii du sa liggéey, da nga am loo xam ne actualité nga doon topp, topp ko. Keneen ak keneen def liggéeyam, yéen ngeen yéenante jàmm. Malick Naar yoru wërsëgu jaam, wax naa la ko sànq Kali. Malick ñu ko ëppale ñoo fi nekk te kenn xamu leen. Xëy na Yàlla moo bindee Malick comme xale bu lecc dafa yëngatu. Malick nii la mel. Yow suñ wax yépp, suñ waxaan, dama naan la Kali, fexeel Malick bàyyi réseaux sociaux. Am na jour boo xam ne une heure de temps sa panel bi mi ngi dox, ñëpp di wax, ngay arranger kër gi. Ndax lan? Malick dafa dugg ci panel bi, ma ne ko dootoo ci dugg, ñu nekk fii di histoire. Génn leen ci yii, ñun ay doomu nit ñu yiw lañ. Kali, am nga doom, am ngay jabar. Man am naay doom, am naay jabar. Fii kenn mënul xas kenn ndax kenn yoru fi le motifu nit. Gis nga taxaw si internet, Kali dëmm la, Kali caga la, Kali xaj la, loolu yomb na, waaye mënoo teg ci table bi dara. Man ba àddina suuf di yëngatu, asamaan di daanu, nit du génne ci man ñaari dërëm. Man sama jëmm ji laa wax, waxuma sama doom yi de, waxuma samay mbokk de, waxuma sama jëkkër, mais man Amina personnellement.
Ak man Cheikh Ahmed Cissé da jëlee samay taat.
Gis xam nga dafa léej, xam nga maa ngi wax te bàyyiwuma.
Waaw, ana jàngkat yi?
Non, ñoom dem nañ.
Ah, jàngkat yi tey, ah, Fambaye waroon na nekk seen wet de.
Non, Pape dina ñëw incha Allah.
Ah, jàngkat yi xam naa ne tey seen bamba maase na de. Ah, ñooñu waxtuñ dara.
Non, ñoom ñëwuñ woon pour loolu. Na lépp
Waaw, mais xam naa ne ñëwuñu woon pour loolu, dañ ñëwoon pour rafetal, waaye duñu ñibbee neen. Ah, yéen tamit.
Yow Kali, affaire yi organiser ko, lépp tegu ci yoon.
Waaw.
Nga xam ni.
Waaw, rang yi jub daal.
Ay kilifa ngeen.
Waaw.
Te gis nga lii, ñun suba dañ koy rëccu d'ici 20 ans. Dañ koy rëccu. Gis nga daaray Kocc, seen théâtre yi dañuy jékki-jékki dagg ko sànni ko. Kon lii day des.
Waaw.
Amul njariñ.
Léegi daal, nu mu tuddati, followers yi, commentaire kat yi, yéen toogee leen wet rek yéen. Yéen ñi di commenter, yéen toogee leen wet. Yéen topp leen kaay rek.
Waaw, baax na.
Dañ leen andi rek ngeen seetaan.
Ñaari kàddu yi ma ciy sànniwaat rek moom laay wax Amina bala ngaa wàcc Amina.
Ah, yéen tamit.
Waaw, Adamo.
Àdduna moo amul solo.
Déggoo li ma la wax, ñaari kàddu yi ma ciy sànniwaat moom laay sànniwaat. Yow bala Kali enregistré wee, xam naa dafa bëggoon a sax wan Sénégalais parce que Kali dafa mënul woon a digérer commentaire yi, ndax tamit dafa dégg lu ne. Dafa dégg lu ne ngir yéen. Xam nga dafa def lu ne ngir Malick. Léegi bu Malick wëlbatikoo, xam nga ay kàddu jóg, ay saaga jóg, Sénégalais yi xas ko ci ne ko affaire yooyu, xam naa loolu tax mu utiliser loolu. Bu doon keneen tamit noonu lay demee, loolu comprendre naa ko. Mais comme que demee na noonu, yéen a far. Wax naa ko ne ko mu bàyyi lépp, yow jigéen ju baax nga, sëykat nga. Na la Malick jàppale te xam sa cëlër am sa far. Kuy wax daal Malick Naar la wala waxal. Malick, yow laay waxal, yaa ngi may dégg, sama gaayen nga. Jàppaleel Amina Poté. Amina Poté nitu dëgg la te dëgg la lay wax. Chaque jour nga nekk maay borom Amérique, maa leen ëpp leen lii nangam. Amina ne la bàyyil yooyu, yooyu du ay wax. Yooyu bàyyil yooyu, bàyyil yooyu. Malick, nga nekk nga téye sa jabar, nga nekk ak moom. Amina nit ku baax la, boo ko jàppee jàpp jabar ju baax, lu gën Amina mënoo ko am, ndax jabar da lay dindi, di la wax waxtu julli, di la écarter, di la wax li nga war a def. Amina noonu la mel ba pare dëggu. Jàppaleel Amina nga dimbali ko. Kaliphone Sall mii seen frère la, coow am na mais dana bàyyi lépp mu set.
Yow Adamo.
Waaw.
Man maa ngi wàcc, nekk leen si jàmm. Lu ngay wax
Yow soxna si, dalal, dalal ndànk rek yow, Yàlla na Yàlla
Kaliphone mi moo la ko gën a xam. Ndax ñun Kaliphone dëkkuñu ak moom, mais fii ku ci nekk ka ngay waxal chaque jour.
Dëgg la.
Xam nga kan la.
Dëgg la.
Mais xam nga àddina amul solo, internet fajul dara.
Dëgg la.
Day yàq rek mais du defar.
Am na solo.
Mais yéen am leen jàmm.
Yow it Yàlla defal la jàmm. Bébé audio ñëw jàmm rek.
Jox ñu Malick, Jox ñu Malick, Malick.
Incha Allah.
Waaw.
Malick.
Yeah.
Ñun say njaboot lanu. Ci yow lanu bokk, yaay sunu patron, man ak Kaliphone Sall.
Ah.
Mu neex mu na déglu ma rek, mu neex mu naqari, man ak Kaliphone.
Ripaas.
Waaw, man ak Kaliphone yaay sunu patron.
Ah.
Yow yaa tax ripaas yi di baax, biir yi di fees. Waaw, Kaliphone sant na la, gërëm na la. Yaa ngi may dégg? Waaw kay. Léegi nag Kaliphone Sall moom wax dëgg Yàlla tagg na la. Nee na teraangam yàgg nga ko jox. Nee na iPhone bi yàgg ko jox. Wax dëgg Yàlla lu baax li nga koy defal lépp wax na ko.
De moom du ma porox de.
Te damaa bëgg nag loolu di continuer bu mu yàq dara.
Man Adamo.
Waaw.
Aw ma problème boobu.
Ngooñ beeg Ripaas beeg moo xam nu ngeen ko tudde, meew ak sukkar si na yëpp di Waaw kay, na yëpp di continuer.
Hamburger yi.
Yàlla baax na.
Ah, Cheikh Ahmed mooy woote. Cheikh Ahmed nee na après bu génnee demande yi nga jëlaat ko, dégg nga.
Daa def demande yee bëri.
Naar bi ñëwal, chéri Amina Poté, borom ripaas yi. Man de nee nga moom ma lekkatee ripaas dambal yi laa lekk.
Bu ngeen gisee Ahmed Cissé ak Pambaay.
Ana moom Malick.
Pambaay baaxul. Lii daal xam naa laay
Jërëjëf Cheikh Ahmed. Léegi nag bu la kenn dugalaat ci ay détails, Kali, lii du sa liggéey yow.
Non, man Mosuma dugg si détail.
Yow amoo métier yow, lii du sa liggéey, lii bàyyi koog ñun.
Waaw.
Kaliphone.
Waaw, naam.
Yi bàyyi leen ngeen continuer, waaye dama ne Kaliphone, lii nga def tey jii jëfinu nit ku baax la, jëfinu borom xol bu rafet, jëfinu nit ku laa biir, jëfinu nit ku tabe. Yow dama la ne, dama la xool, ma ne la Kali, soo gisoon Malick Naar dee jëm ci koom, Kaliphone nga tëdd ñu rey la, te waxaan nga ko. Soo gisoon Amina Poté dee jëm ci koom, mu tëdd ñu rey la. Man dem naa kër Amina toog fa, dem kër Malick Naar toog fa. Kaliphone nga topp ma ak ni nga doon doxalee ñoom it, tabar fa kàlla, macha Allah. Dama la ne man du ma ne nit moo baax ba pare ma ne la maa bon. Man lu coow li metti metti metti, lu riir mi metti metti metti, dama la ne sama gémmiñ gii Malick Naar moo baax moo ciy jib. Lu coow li metti metti metti, lu riir mi metti metti, sama gémmiñ gi Amina Poté moo baax moo ciy jib, parce que dama leen ko wax ba àddina bi xam ko. Du ma ne diw baax na démb, tey ma ñëwaat ne la yaa bon, parce que jiwuñu ma ko. Ñoom lu baax lañ ma ji, teraanga lañ ma ji, xéewal lañ ma ji, defanteeg man lu baax, parce que alal nag dafa sax ci xol, rawatina Amérique gee ñu ne mu metti. Tey jii Kuy yëkkati 20 dollars may la ko sax, may na la lu rëy, rawatina kuy yëkkati ay mille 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 di la ko may, boole koog yëg ak safoo ak faale ak gumba tëxlu. Ndax Pape Mbaye laa recevoir sama kër rek ci Sénégal, ay wu rëy la. Man anguma yombul, waaye mbaaya xooloo nit ñi, xooloo kenn, nga invité ma, ma ñëw, nga teral ma, defanteeg man lu baax. Loolu dafa rëy. Loolu laa jàppee Malick Naar, loolu laa jàppee Amina Poté. Waaye yow Kaliphone, kuy matt gor bu la séenee na ŋaañ. Malick xam na ni yow nitam nga. Malick xam na ni doo ko bàyyi. Yow it xam nga ni doo bàyyi Malick. Moo waral nag bu mer amatee nañuy xool, muy ñun ñëpp nag, muy man, muy yow, muy Adamo, muy Cheikh Ahmed, muy Amzo, muy Zeyna, muy Elas, ñi nekk ci live bi yëpp ak ñiy seetaan 19 000 personnes yi. Su mer amatee, nit ki boo meratee rek xalaatal, parce que wax bal la, te accident bu ne mën nañ ko constat. Oto bu mëkkee oto ñu constat ko, Jakarta bu ñu mëkkantee ñu constat ko, waaye kenn mënut a
Gaawal daaneel, bul yàq suñu paas bi dara.
Yow duul lu ñu dal yaa ñu ko teg, duul lu ñu dal yaa ñu ko teg.
Kali bëgg na.
Adamo la jël nga ñu, Adamo gitan nga ñu, Adamo solal nga ñu.
Xaaral ma ñëw.
Mayel, mayel Cheikh bi mu ñëw.
Ahmed, ñëwal, ñëwal.
Kaliphone.
Maali Fanta Ndiaye ak Maali Jaral naa bu.
Kali nag, Cheikh bi defaral nag.
Non, xaaral may ma rek. Kaliphone.
Ahmed Cissé, waaw.
Xam nga fi moment bi toll nii right now, dafa am place bu dëgg bokkul amul, maanaam dafa am place boo xam ne dëgg amu fa sens, da ngay masla. Lii dëgg ku ko fi wax sénégalais mbamb la. Mais dama ne diggante mbañeel ak cofeel ci xol lay jëm, waaye duñ fa tase. Benn nga bëgg wala nga bañ. Aw moom moral bu ma lay jox, mais Adamo dafa ñëw fekk la sa life, jouer ak yow, te ba tey yëgu loolu xew. Gis nga Adamo mu ngi répété moowu ripaas, mu ngi répété moowu Malick yaay suñ patron. Maanaam lépp loo doon bañ, Adamo ñëw na sa biir kër yow, waxee la ko fa te yëgoo lu xew, parce que mu ngi jouer ci sa sentiment. Gis nga mbaaye mi ak Amzo ajanas dee moo leen fa tere dem, seen yoon nekkut ci ndagali. Xam nga luñ kippe mooy Amina seen jigéen la, Malick seen nit la, bu ñu mer na jàmm am. Waaye yow dafa am xeex boo xeexoon démb, mooy cubalo bi ak dignité. Sénégal nangul la ko. Fi nga amee dëgg, balaa live bi di jeex ñu tuuti waatal la ba zéro. Gis nga yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne ku la tooñ baal ko, waaye ku la tooñ ñaf, ku la yab ñafal ndeyam. Tooñ nag jullit bu ko jéggalewul xéeféer nga. Te su ma toogee naan la bul jéggale, xéeféer laa, duma ko def. Mais yabaate la Malick Naar yab la la def, daf lay yab. Yabaate weesuwul lam def. Te ci benn bëccëg, ci benn guddi.
Bu ko déglu de.
Laay fi Adamo bi, yow yaa ko wax nga ne kan moo ko waral? Malick Naar. Adamo wàcc live fam, wax la ay bal, ñëwaat sa live, nga jël ko bàyyi ko mu égalaat Malick Naar. Gis nga ñun ñëpp dañuy lekk ci réseaux sociaux yi, mais dafa am foo xam ne du xaalis. Man su fekkee li may xeex ak Malick Naar alal la, maa ngi gën ci suma yaay ji tëdd àllaxira, Yàlla bu ma am. Bi ma bëggee mos ci Malick, dama ko woo négocier ak moom, lekk $1000. Mais dafa am foo xam ne nag du dignité, sauver sa bopp la. Munoo doon cubb la ma doon jéeri ma ca wàllu Alsaan Samba Yaasin. Malick yéeg live saaga suma ndey ja ca àllaaxira, manaa sama ne daf may dépot, ma ñëwaat di négocier. Négocier wu ma dara ak Malick Naar, soxlaalu ma ko dara. Du suma xarit, mësta nekk suma xarit, business partner la woon. Bëgg na siw, am naa audience, na may jox may defal mbiram. Moo tax ma jege woon ko pour orienter image am mu gën a mos teen bi di ubbi may lekk. Mais su demee nag ba ci saaga ndey ak dignité, foofu soxlaatuma sa dara, soxlaatuma sa alal. Xol nag laay waxee, dama am lu ma métti. Bi Amina yéegee, li tax ma wàcc mooy jox ko cër, jigéen la. Mais dafa am yoo xam ne Adamo danga ko ko may ci sa life. Mu ngi nii yëfi bugguma saaga, mais jëfi doomaraam rek la fi def. Xam nga Adamo mission moo doon lan? Fexe yow crédibilité bi nga doon woote ba suuxal Amina ak Malick Naar, mu ñëw wan leen ne yow doo dara, lekkati ngooñ nga, jarga nga. Moo yooyu waru koo utiliser envers yow, parce que Nga doon bañ.
Loolu de say wax la.
Laajuma la Adamo, may ma rek. Donc Adamo dafa joué loolu, Pape Mbaye ñëw appuyer ko ci nan innocemment, mooy ne Kali nit ku baax nga, lii kay su amutoon yaa noon Malick bu ko terrain waree dër. Mbaye Yàlla topp ko dara, Amzo Yàlla topp ko dara. Xam nga loo waroon a def? Moo tax du may bëgg live bu gudd, man 2 heures de temps ma wàcc. Gis nga ni nga waxee noonu, am sa ngor, enregistré Amina ak kii du sa jikko. Boo leen doon enregistré, am na moment yoo ko waroon a def, mais da nga bëggoon a setal, bëgg a am loo wane. Teg nga enregistrement yi, tëjal sa live, demal sa yoon.
Bu ñuy négocier ak yow, man de Malick, fekk yéegul sa life bii, jéggalu sama yaay jam baalu, lépp lu ma mën ci moom, xoolal, dinaa ko def ci loi, dinaa ko def ci wax, négocier wu ma, jéggalu wu ma, parce que loolu yabaate la. Yabaate dama koy faj.
Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, nga baal ma nga baal ma
Baal ma rek. Alaaji Mor, baal ma rek ma daane, may ma, may ma, may ma.
Yow da nga am
Dañuy defar nag Cheikh bi
May ma ma daane di nga wax, may ma rek ma daane.
Jox la parole bi. Ñu
May ma rek.
Kali, boo dégloo Cheikh bi di nga yàq sa liggéey de.
Non, maa ngi koy déglu. Mais bu paree man it ma wax, sénégalais yi déglu. Après El Hadj Momar wax, loolu du problème.
Man li ma bëgg a wax, ma tënk ko, gàttu ko, bugguma di monopoliser parole. Mais ni mbaaye soo yéegee doo wàcc, bugguma loolu. Mais fi may daanelee mooy duma la musa wax bul baal, ndax jullit nga. Yonentu daf ñu jàngal makaarimal axlaq, mu ne mooy ku la jéggal nanga ko tooñ, ku am mayut la boo amee nanga ko may, ku la dagg ne dootuma nekk ak yow jokk ko. Lii mooy makaarimal axlaq. Waaye bul fàtte Yàlla daf ko wax: wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina, yónniwu ma la lu mooy nga doon yërmande. Moo jàkkaarloog ay doomu bàjjanam ci toolu xare di dagg seen baat. Lu tax? Den koo tooñ 13 ans mu di leen jéggal. Yàlla génnee ko Màkka. Keroog bi mu taxawee, lu mu wax bunti Màkka? Daf ne: allahuma rabbi, yow suma borom, yaa ngi may génnee ci dëkk bi ma gën a bëgg, Yàlla nag ma yóbbu ci dëkk bi nga gën a bëgg. Buggutoon a dem Medina, Màkka la xam. Bi mu juddoo ba ni mu màggatee musta dem Medina, benn yoon la tukki, saam la em delluwaat. Waaye biñ ko fa fekkee bëgg koo yeb, Yàlla daf ko ne: hey, il est temps, jugal fayu. Malick Naar daf la tooñ nga baal ko, mu tooñati la nga baal ko, mu yab la nga faj ko ba mu war a faju. Aadamoo nekk ci mission ñëw yàq yépp. Fii mu nekk nii, ñi la bëgg yow, man xam nga dooma compter say soppe, am ay am di jàmbaleen toman jéeri, mais sa soppe yépp, li xew ci fin wu live bi neexu leen, say mbokk neexu leen. Man d'accorduma, doo suma soppe de, su ma amoon suma secret duma la ko wax de, waaye nit nga te da nga mérito respect. Du ma naa fex lii Adamo def loola ci kanamu live bi nii, ni nga yéegee woon ridicule nga sa bopp ba zéro. Yii bokk ma ci, jotewuma ak Malick dara. Su yéegaatee ci live bi ne yaay Cheikh Ahmed ba ca àllaaxira maa ngi koy jéggalu, man awma problème am Malick.
D'accord.
Mënut maa jox lu ma amul, soxla
Léegi jërëjëf Cheikh Ahmed, temps bee ñu xooj, il est 5.